Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yu ñëwaat ak yéen seen jataayu ñaareel ci alfawaid, muy njariñu bis bi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal leen ko. Tey ñu war a leeral maana laa ilaha illa Allah, baat bu kawee boobu nga xamante ni ñu ngi koy dégg tey, ñu bari ci jullit ñi di ko wax, bal sax dem na ci ba egg ci ñoo xamante ne dañ ciy def loo xamante ni santuñu leen ko, lu mel ni ñu koy sikkar ak di ko way ak nangam ak nangam, di ko booleeg ay tëgg. Waaye nañ bàyyi loolu lépp, laaj maana baat bi ci boppam lan lay tekki. Maam maana laa ilaha illallah bi ñu bari di wax tey lan lay tekki. Moo tax dañuy wax ni bu ñu xamoon la muy tekki, wax dëgg Yàlla, kon duñ def safaan wi suba ngoon, guddeeg bëccëg, maanaam ci bokkaale Yàlla nga xamante ni ci lañ dëkk suba ngoon. Ñu bari ci jullit ñi tey bu ñu xamoon maana laa ilaha illallah duñ def loolu. Kon tey ñu bari ci jullit ñi boo leen laajoon lan mooy maana laa ilaha illallah, li ñu lay wax mooy Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, Yàlla mooy wërsëgale, Yàlla mooy borom kun fayakun, Yàlla mooy wàccee taw. Mais ndax loolu mooy maana laa ilaha? Déedéet. Ndax bu fekkoon loolu mooy maana laa ilaha illallah, wax dëgg Yàlla, kon yéefaru Màkka yi duñu lan, duñu weddi Yàlla. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wassalaam, yéefaru Màkka yi gëmoon nañ lii, ànd ak loolu lépp daf leen a déclaré guerre. Laa ilaha illallah. Yàlla mu ne wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna Allah, suratu Luqman. Boo leen laajoon ku bind asamaan ak suuf, ñoom yéefaru Màkka yi ñu ne la Yàlla subhanahu wa taala. Ànd ak loolu yonent bi alayhi salaam daf leen déclaré guerre. Kon la nga ciy dégg mooy laa ilaha illallah nekkete maanaam sensam delluwul ci tawxidu rububiya, ci Yàlla moo bind asamaan ak suuf, déedéet. Mais ci li muy dellu mooy tawxidul uluhiya, mooy lépp lu sax ni jaamu Yàlla la, Yàlla dong lañ koy defal moom képp, duñ ci boole kenn wala lenn, duñ ko defal tamit keneen, parce que loolu mooy bokkaale. Kon laa ilaha illallah boobu moom leen yonent bi doon leen woo, neen wax leen ko, quulu laa ilaha illallah tuflixu, wax leen ko rek ngeen texe. Ñoom ñu lànk duñ ko wax. Lu tax? Parce que dégg nañ arab, xam nañ maanaa baat bi li muy tekki. Buñ ko waxee day waral ci ñoom ñu bàyyi lépp loo xam dañ ko doon jaamu ci ay xërëm. Moo tax dañ ñëwoon yonent bi a jaala al alihata ilahan waxidan inna hada la shay'un ujab. Ñu lii de mbir mu yéeme la. Yonent bi bëgg ñu bàyyiloo suñu Yàlla yépp topp benn Yàlla rek, loolu mbir mu yéeme la. Wuuteeg jullitu tey it dañuy wax laa ilaha illallah, ànd ak loolu di def loo xam ne day fecc baat bi. Lu ko waral mooy dégguñu arab, xamuñu baat bi li muy tekki. Kon al ilah ci tënk mbokk yi mooy al maabud, mooy ki ñuy jaamu. Kon laa ilaha illallah li muy tekki mooy laa maabuda xaqun illa Allah. Faaw nga mokkal ko, xam ko nag. Laa maabuda xaqun illa Allah, wala nga ni laa maabuda bi xaqin illa Allah. Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala. Ci dëgg faaw nga boole ko ci, parce que am na ñeneen ñuy jaam, mais ndax dañ leen di jaamu ci dëgg? Déedéet, ci neen lañ leen di jaamu ak ay shayatin. Kon laa maabuda bi xaqin wala laa maabuda xaqun. Kon amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lépp lu sax ni jaamu Yàlla, Yàlla dong lañ koy defal, luñ ko defal keneen. Waaye Yàlla dong lañ koy defal, luñ ko ci boole kenn wala lenn, même yonent sax duñ ko ci booleeg moom. Ndax boo ko defee tàbbi nga ci bokkaale, muy bakkaar bi gën a mag te Yàlla du ko jéggale. Waaye fii ci àdduna day màbb ay jëf, boo deewee mu waral mbugal safara sax fa ba faw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, nañu xam lan mooy maana laa ilaha illa Allah, mooy laa maabuda xaqun illa Allah. Kon dafa boole ñaar baat bi, mooy an nafi wal isbaat. Day dàq, da ngay dàq ba pare ni laa ilaha, amul lenn lu ñuy jaamu ak ku mënti doon ak lu mënti doon, ay xërëm ak lépp nga dàq, nga doog a saxal nag ni illa Allah, ba mu des borom bi dong subhanahu wa taala. Kon lii mooy maana laa ilaha illa Allah. Kon nañ ko xam, bu ko defee mën ko dund, waaye nag xam ay chartam dinañ ci ñëw ci li nga xamante mooy ci yeneen jotaay. Kon loolu lañ bëggoon leeral tey, mooy laa ilaha illallah li muy tekk mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala. Ndax al ilah buñ ko waxee mooy al maabud, mooy ki ñuy jaamu.
Moo tax Yàlla mu ne wa huwa alladi fi sama ilah wa fi l ard ilah. Am na ñu koy jaamu ca kaw asamaan, am ñu koy jaamu ci suuf. Donte ñenn ñu réer ñi dañ koy firi ne Yàlla mi ngi fépp, fekk xamuñu al ilah mooy al maabud, mooy ki ñuy jaamu. Kon laa ilaha illallah li muy tekki, mbokk yi, mooy laa maabuda xaqun illa Allah, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Lépp lu sax ni jaamu Yàlla la, Yàlla dong lañ koy defal. Boo ko defalee keneen wala leneen, tàbbi nga ci bokkaale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wallahu aalam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn commentaire bu ñu jot léegi léegi ci YouTube bi, ñu ne xaaral ñu def ci ay leeral. Lu am solo la nag. Léeg-léeg yenn mbokk yi dañuy commentaire di wax naan ah, ñii jaruñoo tontu. Waaye mbokk yi, ñun li ñuy def nii, tontu yi nga xamante dañ koy tontu, dañoo jàpp ne day am njariñ, moom moo tax. Waaye suñu gisoon ne du am njariñ, duñ ko def. Mbokk yi, nañ déglu bu baax a baax a baax a baax, ñu tontu waajooju noonu. Waa ji dafa commentaire ci suufu vidéo bi nga xamante dañ ko defoon ci Baye Fall yi, di wane ne ñoom seen ñàkk julli gi nga xamante dañ ko bàyyi, julli bi nga xamante dañ ko bàyyi bañ ko def, loolu da leen di tàbbal safara, ndax dafa bokk ci ponki lislaam yi, mu nekk juróom. Yàlla subhaanahu wa taala farataal ko ci bépp jaam. Li ci jiitu mooy nga seede ne Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yónne. Am na ay détails. Yàlla lañu war a jaamu ci dëgg, ñàkk koo jaamu day jural nit ki loraange àdduna ak alaaxira. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy yonent ak Yàlla, moom la Yàlla yónni ci ñun, ñu war ko roy, te mu nekk mujjantelu yonent. Boobay ponk bi jiitu. Ñaareelu ponk bi moom mooy iqaami salaa, mooy taxawal julli. Mu nekk loo xamante ni warteef la ci képp ku nekk. Am na nag yoo xamante ni day tax ñu ne nit ki moment bii nii bu mu ko def, comme lu mel ni jigéen gis mbaax. Waaye nag amoo ngànt boo xamante ni charia moo ko nangu, yow nga ne doo ko def, xaraamal ko ci sa bopp, dalay génne ci lislaam. Naka noonu tamit ñetteelu ponk bi mooy woor weeru koor, comme bi ñu jóge def. Ci képp ku nekk ku wér daf ko war ci moom. Naka noonu tamit li di joxe adaka, ci boo amee lu loo mën a génnee adaka chaque année danga ko war a def. Naka noonu tamit lii di aji Màkka, ku nekk ci ñun daf ko war a def ci boo ko mënee ci benn yoon. Kon yooyu noonu mooy piliers yi lislaam yi. Ku ci taxawul màbb ko, da ngay génn ci lislaam. Léegi nag ñu def leeral boobu noonu. Waa ji wala nit ki commentaire ne moom, yéen ku leen wax ne seen julli Yàlla nangu na ko, ku leen wax ne yéen seen julli Yàlla nangu na ko. Ma bindal ko, ma ne ko kuy julli ak ku julliwul kenn du leen yemale. Mais ma gis ne ba léegi war nañ cee mën a dolli ay leeral. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ne afa naj'alul mujrimiina, afa naj'alul muslimiina kal mujrimiin. Moo ndax dañuy def ñu yem ñaar ñi, mooy ñaar ñañ ki nga xamante ni dafa gëm Yàlla, wommatul Yàlla, di def ndigal yi, bàyyi tere yi, ak koo xamante ni deful loolu, deful ndigal yi, bàyyiwul tere yi. Yàlla mu ne ndax ñoom ñaar dinaa leen yemale? Yàlla mu ne maalakum kayfa taxkumuun, yéen lan moo leen dal ba ngeen di àttee nii, bëgg yamale ñépp? Yow ñiy wax ci ñàkk julli, Ngay ñëw di wax naan yéen ku leen wax ne seen julli Yàlla nangu na ko, di indi foofu noonu benn amalgame, mel ni que ne ñun dañuy wax ne ñun suñu julli Yàlla nangu na ko. Jëmmi ñàkk a julli ci loolu lañ nekk di wax ba pare, atteem mooy kéeféer. Léegi nag bu ñu ñëwee ci julli nag, ndax julli Yàlla nangu na ko nit ki, boobu beneen atte la. Te foofu ñu leeral foofu noonu, ñu wax ne nit ki su fekkee ne jullee nga comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee ci li feeñ nii, ñun li ñu am pour seede mooy que ne sa julli baax na. Loolu li ciy firnde mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jour benn araab yi dafa ñëw, nit dafa ñëw dugg ci jàkka ji, patam patamee julli ji, def nu ko neex, sigg siggi, rukon yi matul, sujjóot yi matul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dellul julli, jullee goo. Li mu gis la wax de. Naka noonu tamit mu defaat ko, mu ne ko demal nga julli, julli woo. Ba léegi mi ngi àtte ci li mu gis. Mu defaat ko, Yonent bi ne ko dellul nga julli, julli woo. Mu ñëw ne ko xaw ma nan la ñuy jullee, kon wan ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko na muy jullee, rukon yi mat, sujjóot yi mat, toogaay yi mat, lépp dal mat. Mu ne ko nii la ñuy jullee. Kon ku ñëw def ni waajooj defoon, dinañ ko ne yow sa julli baaxul. Naka noonu boo ñëwee nag yow ngay julli di julli, dinañ wax ne yow sa julli baax na, waaye est-ce que nangu nañ ko? Boobu mi ngi delluwaat ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax ñaar yooyu dañ leen di teqale. Ñun li ñu am pour seede mooy li nga xamante ni moom moo feeñ. Li nëbbu Yàlla moo ko wax, ñun waxuñu ci li nëbbu. Li feeñ li Baay Faal yi bàyyi mooy julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, ñun ci loolu la ñuy wax, te loolu lañu am droit pour wax. Leneen ñu bàyyi kook Yàlla. Beneen aayaa ngi nii, Yàlla mu ne amman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman yaxzaru al-aaxira wa yarju raxmata rabbik qul hal yastawi alladina yaclamuuna walladina laa yaclamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Yàlla mu ne moo ndax dina yemale, moom Yàlla ndax dina yemale koo xamante ni guddeeg bëccëg day julli farata yi. Exemple, suba da koy julli, tisbaar da koy julli, tàkkusaan da koy julli, timis da koy julli, gée da koy julli, taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Yàlla mu ne ndax kooku dinaa ko yemale koo xamante ni julliwul tisbaar, julliwul suba, julliwul tàkkusaan, julliwul timis, julliwul gée, deful ndigal yi, bàyyiwul tere yi. Ñaar ñooñ ndax dinaa leen yemale? Te sax teg ci koo xamante keneen ki sax mën na nekk guddi gi sax mu ciy julli. Yàlla mu ne ndax dinaa leen yemale? Ku am xel di nga xam ne ñaar ñi duñ leen yemale. Mi ngoog, ma jox la benn misaal. Yow doomu aadama, soo amee ñaari soxna, kii nekk ci say ndigal, bàyyi say tere, di def li nga ko sant, di bàyyi la nga koy tere, lépp lu ci war ma nga ca. Kee nag moom deful loolu, waaye surtout sax di la lor, ndax ñoom ñaar di nga leen yemale? Doo leen yemale. Aaya bi nga xamante ni sax moom moo jiitu, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne am lahum kitaabun fiihi tadrusuun. Mu ne na ngeen di àttee mooy bëgg yemale ñëpp keroog yowmal xiyaam, ñi baax ñi ñu bon ñi ñëpp ñu yemale leen. Yàlla neen loolu fan ngeen ko jàngee? Ban téere ngeen ko jàngee? Ban téere ngeen ko jàngee? Xam naa ne nekkul ci téere alxuraan, nekkul ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkul ci boroom xam-xam yu maandu yi seen téere. Déedéet, bëgg ñëw yemale ñëpp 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 ci benn saak, ñëpp nga ñëw dugal leen safara wala ñëpp nga ñëw dugal leen àjjana. Yàlla àtteewul noonu. Yàlla mu ne keroog yowmal qiyaama, wa nadau al mawaazina al qista li yowma al qiyaama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana misqaala xabbatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Yàlla mu ne Keroog yowmal xiyam ay balance su maandu te lañ fay teg, balance yoo xamante ni falaa tuzlamu nafsun shay'a, Yàlla neen du fa tooñ benn bakkan. Falaa tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana misqaala xabba, Yàlla neen donte sax lu gën a tuuti ci benn pepp la, Yàlla nee na du ko tooñ nit. Boo ko amee dina la ko jox, boo ko amul du la ko dara, du la ko jox. Wa in kaana misqaala xabba, Yàlla nee na moom moo dàq àtte. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Ana kan moo dàq àtte Yàlla? Léegi yow ngay liggéey ci benn société, di yeewu 5 heures du matin, wàcc 17 heures chaque jour nga koy def. Am koo xamante ni mi ngi xëy këram tëdd, nekk ci lu ko neex. Weer wi dee ngeen dem yéen ñëpp ñu fayandoo leen. Ban société nga ko gis? Léegi yow ñàkk a maandu, kon boog ñàkk a maandu googu noonu bëggoo ko fii ci fa ngay liggéeyee, nga bëgg mu am keroog yowmal xiyaam. Yow nga bëggal sa bopp lu baax, bëggal lu bon Yàlla. Ndax Yàlla su fekkee ne àttee na noonu, day tekki ne maanduwul, te képp kuy maandu Yàlla moom moo la jox xolub maandu, te moom moo la ko digal, moom moo la kàttanal ngay maandu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Li ngeen bëgg a yemale du yem de. Hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Ñi xam ak ñi xamul du ñu yem. Ñi xam dëggantaan nag mooy ñi taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Ñi xamul nag mooy ñi nga xamante ñoom ñoo topp seen bànneexi bakkan. Moo tax Yàlla bu mu waxee ay boobu dafa wax ne innama yatadakkaru ulul albaab. Lii de ñi ci waaroo mooy boroom xel yi. Boroom xel yi bëgg nekk ci kaw suuf, sa sëriñ lu mu la digal nga def, bu wuuteeg waxu Yàlla nga def, bu wuuteeg ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga def, bu la teree, bu fekkee ne Yàlla daf la wax ne la nga def lii, moom mu tere la ko, nga ba ko. Léegi nga bëgg keroog yowmal xiyaam Yàlla buy fay mu ñëw yemale ñëpp, ñi toppoon ndigalam ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo toppoon ndigalu keneen, mu yemale leen. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.